Asalaamaaleykum mbokk internetu Sen Média TV. Gannaaw gi bi ñu waree tey nag ñu def sunu émission sunu diine. Tey nag ñu ngi fii ci Bayax, ñu am jàngkatu xasida bu mag boo xamee ni si tey day nekk ci ñun maanaam surprise bu mag, muy kan? Muy Serigne Saliou Baar. Tey nag moom lañ dalal fii ci këram. Balaa ñoo commencé ci programme bi, ñu bàyyi ko rek mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barke borom Tuubaa. Ñoo ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ak Sëñ Seex Jëmb Fall ak njabootu borom Tuubaa yëpp. Waaye di leen siyaar bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñu seet si muy Sen Média TV. Waaye di leen baalu àq ci bis bu sell bu màgg bi muy bisub Korite, di bisub lislaam. Di ñaan Yàlla na suñu borom boole taxaw te nangul ñu sunu koor ci barke borom Tuubaa. Di siyaare mbokk taalibe yi ñuy teewlu yëpp. Jërëjëf.
Waaw, xam naa ne balaa ñoo gën a xuus ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu yëkkati benn xasida ibbeelu ñu ko jotaay bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Wa alxaytu alayka mahabbatan minni wa tajxaluni biha habiballahi taala wa habiba rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa habiba jami ibadillahi taala fi dunya wal axirat. Amin ya rabbal alamin. Wajal xasida lati axasuha minu sinatan wa jaahan wa siitan wa adu bi anni shakirun laka bi hadihi al abyati. Wasalil wasiu yawmal jumua waliya jarra jalla xayra man faham. Wasalil wasiu yawmal jumua waliya jarra jalla xayra man faham. Albasani adamani saqani allamani wa kulla suu xaani. Loo alayya alhamdu wa sukru bila nihayatin wa kafani albala. Xulubu jumlatil wara yuxallibu lima yasa wa minhum bal atlubu. Yallahu ya muxallibal xulubi xallib bila tasabubin matlubi. Taraktu daf'i wa taraktu jalbi bika falayin liya kulla xalbi. Ala nabi salli wa sallim sarmada wala li wa sahbi wa kulli amada. Lihab bijaayi al-azimi kawni muazziman inda jamii al-kawni. Yasir bijaayi al-azimi amri lii waltutawwil biridaka umri. Kuffa albala wa kuffa sarrin wa kadar anni waliqbal kulla ma minni sadar. Mallikni allahumma fil daarayni maxtarta waadimni min al aarayni. Utni bima yasurruni bila xisaab wajal hayati kulla xayra ihtisaab. Bi hurmati alhabibi walkalimi kulli habib rabbi bitahlimi. Bajjilni allahumma bi i'tirami yallahu sal jalali wal ikrami. Tafaddalan alayya bitabjili wa bi yabazir zadati wa jili. Habli kawni bisra kulli ra'i waltu'lini bi sunnati alxarra'i. Mudda'iyaati bi furudin wa sunan waliya fi daarayni sux xayran minan. Naajaytuka allahumma dha dalaati ala alxalili alabsi silaati. Nabiyika almaai fasalli bisalaam alayhi birrusuli jamian ya salaam. Ya rabbi salli alayhi biljamia waliyahab riddan wa hubban ya samia. Di borom Tuubaa.
Waaw, Serigne Saliou, tey kontaan nañ bu baax Baar. Gannaaw gi nga xamee ne dalal nañ la, yaa ngi ibbee benn xasida. Ñu lay wax ni xasida bi nga ibbee jotaay bi, xasida bi nu mu tudd?
Xasida gi Sëñ Tuubaa da ko tënke wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Wa alxaytu alayka mahabbatan minni daa mel ni ñi ko umpule bariwut. Muy képp koo xam ne sun da nga koy jàng, suñ borom dana la sopp, nit ñi dañ la sopp, da nga am mbëggeel goo xam ne nit ñi dañ la ko bëgg. La Sëñ Tuubaa tudde xasida gi. Muy xasida goo xam ne gu baax ci jamono ji la.
Comme yéen a ko déggee, sëñ Saliou wax na ko wa alqayta alayka mahabbatan min ni nga xam ni ku tedd kii di ci Ahmad Bamba di sunu yaakaar tey ëllëg moo ko wax. Gannaaw googu nag dañ lay laaj sëriñ bi, lan moo la dugal ci njàngum xasida?
Waaw, njàngum xasida de xanaa ak bëgg moo ñu ci dugal. Gannaaw bañ ci amee ak bëgg it, ñu am ci ak ndimbal loo xam ne sun borom dañu ko dimbali, sëriñ bi dimbali nu ko. Ndax Sëriñ Tuubaa dani xasida yi maa ko bind, waaye ñi leen jàng, ñi leen di jàng maa leen tànnal sama bopp. Kon loolu di ak ndimbal loo xam ne man nga ni Sëriñ Tuubaa moo la ci dugal. Waaye lépp loo xam ne nit a ngi ci rek daa fekkoon mu bëgg ko, ndax bëgg moo lay waral nga soobu ci ànd jeg pëseef ba fi nu ci egg. Ñu sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di ñaan mu gën ñoo dolli ci barke Borom Tuubaa.
Waaw, comme ni ko sëñ bi waxee, nga xam ni ku tedd ki moom mooy ki nga xamee ni Yàlla teral na ko ba pare. Moo tax moom ku tedd ki daan na wax naan wa jaala def na xusnal adaabi rafeti teggin yu fii muy nëbb jëxalatam, maanaam jaahil waxu an nasab. Ñun nag li ñu gis ci yow mooy sëriñ bi mooy teggin gi. Ñuy laaj teggin gi, maanaam kan moo la tarbiyu ba teggin gi nga am ñu gis ko ci yow?
Waa teggin gi de ab yar mooy lépp. Xëy na amun ko sax, waaye am na luñ ci am, ndax xasida yi moom Sëñ Tuubaa ni mu ko ñaanee rek xam naa ne moo waral ni ñaan gi nangu, moo waral teggin gi feeñ ci yéen. Ndax ni ko Sëñ Tuubaa ne ak abda bitaali fi ilaahiyal huda wa kullama ramma hudaahu bi hada. Suñ borom kum nam ma jubal dalay jaar, dalay jagleel sama xasida yi. Kon yaakaar naa ni njub gi nekk ci xasida yi ak kii mooy feeñ. Ni ko Sëñ Tuubaa ne wayu kitaabate rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan kii jàng xasida gi nga ma ko tarbiyal, nga xam ne ku koy jàng yarub Yàlla ngay am. Ñoo ngi ñaan Yàlla Sëñ Tuubaa def mbóot mi ba ku ñu gis rek gis ko suñ jëmm ji.
Waa xam naa dañ lay bàyyi nga yëkkati waa beneen xasida laataa ñuy continuer.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Kaaf ye ayin saat. Kufiitu kulla dararin yallaahu bisirri laa ilaha illa allaahu. Kufiitu kulla dararin yallaahu bisirri laa ilaha illa allaahu. Kufiitu kulla dararin yallaahu bisirri laa ilaha illa allaahu. Abli muraadiya kama ahwaahu bisirri laa ilaha illa allaahu. Yasir liya al-usra kama ahwaahu bisirri laa ilaha illa allaahu. Ala nabiyil Mustafa yallaahu salli bila ilaha illa allaahu. Lil muntaxal xuttu am daan awa sadada sala alayhi alladi ata bihi almadada. Lil muntaxal xuttu am daan awa sadada sala alayhi alladi ata bihi almadada. Allahu faddalahu xilman wa azzamahu xulqan bihi lisiwana kafa man azada. Allahu faddalahu xalqan wa azzamahu xulqan bihi lisiwana kafa man azada. Taslimu man saanani an kulli mafsadatin ala safiin kafaani kullama fasada. Xayraatu rabbi nahatni lil jinaani bihi wallahu safaliyal arsaaqa wal balada. Faazat hayaati bi kawnillahi li abadin amma ayali wasaanal jisma wal qalada. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. Addi Borom Tuubaa.
Waaw Sëriñ Saliou, dañ lay gis ngay def ay sorties yu bari. Fan yi gis nañ noonu la ni la xëy na sax gannaaw gi corona yi moo tax defoo ay tournée. Waaye jot nañoo gis ci yow ngay def di yëkkati xasida fu mel ne Dakar ak ci yeneen dëkk yi. Bëgg nañ tamit nga wax ñu gannaaw gi nga xamee ni nga daje woon ak Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimul Axlaaq. Maanaam daje googu ngeen daje ak bi nga yëkkatee xasida ak sëñ bi ni mu la doon dégloo, bëgg nañ daal nga ñëwaatal ñu ci Sëriñ Saliou.
Waaw, xasida yi de moom li may wax rek daal ni li am solo mooy maanaam xam ne dañ laa dimbali nga ne ca lañ la dimbalee nga ne ca. Ndax yaakaar naa ni kilifa yu mel noonu yëpp li la fay eggale ak ñoom mooy xasida la fa eggale. Yow nag doo boo ñëwee doo gëm lu dul jàppaat xasida yi xam dañ laa soññe. Sëñ Abdou Karim yaakaar naa ne nga ci junj moo tax naa la ci nettali. Mas nañ koo siyaare, nga xam ne booba dañoo siyaare ba noppi.
Ma dem daal di taxaw ci peggam di jàng. Sëñ Abdou Karim Makarima Axlaa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wér.
Amiin amiin.
Bi ma jàngee ba ma jàng ba jeexal xasida gi wakaan xàqan, mu ne ma ñaanal. Ma ñaan, bi ma ñëwee mu ne ma ñaanal ma. Ma ne ko Mbàkke damaa bëgg nga ñaanal, mu ne ma yaay ñaan. Keroog bis boobu liñ ko doon ziyaare lépp ci addiya man la ko jox. Te loolu dara waralu ko lu dul xasida yi. Xasida yi ñu jàpp donc moo ko waral. Keroog nga xam ne dañu ma ñaanal ma, ma daan ne ko ah Mbàkke kon Yàlla nga fi yàgg te wér.
Jërëjëf.
Ma ne ko Yàlla nga fi yàgg te wér, daal di tëfli. Ma daan ne ma loo bëgg ma ñaan ko, mu ne ma ne ko yokk ak gudd fan ak mucc. Mun ma Yàlla na la ko Sëñ Tuubaa defal, tàllal ñaan ko Sëñ Fàllu.
Amiin.
Te booba yaakaar naa ne ku gis xam ni dañ daan yokk at mu jot, waaye léegi sax mën naa ne ay weer la, ndax lu ñu defoon ci ginnaaw lu ne dañ koy xeeb ndax lii ni def tey. Te lii tawfeex la ci ak ñaanam googu, ndax wax dëgg fa Yàlla ak tawfeex la ci ñoo xam dañ lay bége ba ñëw sa kër seet si la. Te jàngkat yi bari nan, waaye nag ñun li ñu ci ñor mooy li ñu suñu Ablaye Ñang waxoon, moom Ndar, nga xam ni bin ko siyaaree teguñ ci 15 jours mu wàccub liggéey. Loolu di ak tawfeex goo xam Sëñ Tuubaa defal nañu. Waaye vidéo yaa ngi daw ci réseaux sociaux yi. Mu ne ma na la ci sag bi ñor. Mu ne ma jàng ñett la: sag bi ak sëg bi ak seg bi. Loolu maa ngi koy dénkaat sama mbokki jàngkat yi, muy Baye Ablaye Ñang waxoon ma ko. Mu ne ma waaye na la ci sag bi doy. Mu ne ma ndax bu la si seg bi, bu la boo toppee seg bi sëg ba rek. Ni ma na la ci sag bi doy. Sag boobu nag bis bu nekk moom la ñuy xintawu ngir am ko ci, ndax lii rek tawfeex la ci Saliou Baar la ñuy seet si, mooy jànkatu xasida. Santaat nañ Sëñ Tuubaa baax, di ñaan Yàlla na yokk xéwali ci kàttanuk sëriñ bi.
Comme ni nga ko waxee, sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq, Yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi koy ziyaara bu baax ñun waa Sen Média, di wax ni Sëriñ Saliou, gannaaw gi nga leeral sa diggante ak sa ku tedd kooku di dégg nga sëriñ Abdou Karim Mbacke di Makaarimul Axlaaq, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Ñuy wax rek ni gannaaw gi loolu, fan nga jàngee alxuraan, fan nga feree ijji, kan moo la tarbiyu ba nga xam ni yoon wi tamit tëboo tëb rek commencé jàng xasida, mais am na ku la jàngal? Ñu bëggoon a xam sa jaar-jaar.
Waaw, sëñ Saliou Baar de jaar-jaaram bi nu suñu borom dafay ñu judd fii ci Louga, sunu waajur tudde ñu turu sell, tudde ñu Sëriñ Saalihu, nga xam ni tur yëpp moo ñu ci gënal te moo ñu gën a neex, te ñiñ jamonoonteel ñëpp Sëriñ Saalihu ñu ci gën a neex. Di ñaan Yàlla na sunu borom dolli ay tawfeexam. Gannaaw ba nu feree it ñu jox ñu sunu yaay Cekka, yaay Cekka Jóob di sama magi yaay nekk ca Touba, di ko siyaar baax, di ko ñaanal tawfeex ak mbokki jullit ñëpp. Mu yor ñu yar bu rafet, wuutale ñu ak ay doomam ba niñ toll nii. Ñaan suñ yéene ci moom Yàlla na suñu borom eggaleel. Ban fa nekkee ba ca kanam it ñu yóbbu ñu ci daaray sëñ Mor Seck Jaalibatu Maraaxib, nga xam ne fa lañ eggalee sunu njàng xasida yi it fa lañ ko jànge, fa la ñu tarbiya ba keroog ni ñu wàccee ñëw Louga. Foofu lañ jot a jaar ci wàllum njàngum alxuraan mi. Njàngum xam-xam nag liñ ci jot a xam ak yëpp fii leen koy xamee incha allah.
Dëgg la. Kon gannaaw gaa ngi noonu nga xam ne gannaaw gi sëñ Saliou demee jàngi ñëw, waaye nag lan moo la dugal ci njàngum xasida ak ban xasida nga njëkk a yëkkati fii ci Louga?
Waaw, xasida de maraaxib nag laa yëkkati, muy Jaalibatu Maraaxib.
Jaalibatu Maraaxib.
Ndax daara ji ñu nekkoon muy daara Sëñ Mor Seck, Jaalibatu Maraaxib lañ koy wax. Liñ xamee ci xasida gi moom lañ ko xamee, nga xam ni niñ doon jàng alxuraan di la ñuy jàng xasida. Buñ jëlee sunu sumun tari ko noppi, jël sunu ñaari xët ci fukki bayit tari ko jàll. Noonu lañ ko doon def ba biñ ñëweet bi ñu yëkkati sunu xel dara nekkul ci dara lu dul Jaalibatu Maraaxib, ndax moom dafa am nu ñu def nu baree bare noo xam ne du sax lu ñuy wax, waaye lu ñuy suñu diggante ak moom la. Ndax lu nu xam ci xasida yi rek, gannaaw Yàlla Jaalibatu Maraaxib lan gën a taqool ci moo xam ne mooy suñu féete. Di siyaare waa daara Jaalibatu Maraaxib jëne ci Louga, di siyaare si Amsatu Mbàkke, moom it nga xam ne jàppale nañu ci liggéey bi, dooleel na ahlu xasida ak mboolem jullit ñi rek, ak sama sëriñ, sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Mahmoudan Jobbe, di ko ñaanal xewal ak ñëpp rek.
Waaw, ku ni Jaalibatul Maraaxib nga xam ne muy xasida bi nga xamee ni Maam Borom Tuubaa moo ko bind. Waaye ko wax rek sa xel dem ci sëriñ Amsatu Mbàkke, di ko ñaanal sang bi Mbàkke, di la wax ni Yàlla nga fi yàgg te wér. Di wax ne bëggoon nañ nga yëkkatil ñu ci Jaalibatul Maraaxib ñu barkeelu ci.
Muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wal ada wa jannati wali wa الأبرار في الآل والمال بالتكرار. هذا وغندي خدمة تخر عين النبي بها كما تبر. نويت من ذا العام خدمة تسر مصطفى به كفيت ما عذر. خدرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني زدمة. أحمده على خروج من ضرر وكل سوء وعناء وغرر. أذكره سكرا يجر الصيدا بسر ولا يجر ناوي كيدا. عمدا وسكرا لا سما برورا رب الورى وضعضا قرورا. فقمت ناسما الذي المقدمة مصليا بها على من قدم. مرتجيا كوني خديم الأسنى ونفوس بالمخر الأسنى. ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى. نظما مباركا يقل عذابا كما الذي كابدني أسابا. أرجوسة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله. سميتها جالبة المراقب في آجل كعاجل للراغب. قد انصرفت للمراد خائلا مع السفاء بايتا أو خائلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا.
Waaw, jërë ngeen jëf. Di wax ni bëggoon nañ nga ñëw tamit ci xasida boobu nga xam ni ku tedd ki ci suñu sëriñ Maam Borom Tuubaa moo ko def. Sammaytuhu jaalibatul maraaxibi. Bëggoon nañ Macha Allah.
Sammaytuha jaalibatu maraaxib. Sëriñ bi dañuy sammaytuha, tudd naa ko jaalibatu maraaxib. Jaalibatu aji xëcc la. Al maraaxib lun xemmem. Fi ajilin ci lu gaaw. Ka ajilin wala mu yeex. Lépp rek li raaxib bi.
Macha Allah.
Nee na xasida gi xasida xemmem teef la.
Macha Allah.
Nga xam ne day xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa da cee nattoo digganteem ak boroomam. Bi mu ko bindee ba noppi, wax nañ da koo sànni ci géej. Daan ne suñ borom, yow bu fekkee nangu nga ko, xasida gi danaa ci jotaat. Ba mu ko sànnee ca géej ga, ba mu ca jotaat, nee nañ aw araf dammu ca, aw araf changé wu ca. Nee nañ gendarme bu tudd Moussa, li ko suñ Moussa ga naan gendarme bu tudd Moussa moo ko tax, moo ko for jox ko mbër ma. Moo xam ne nangu na, sëriñ bi sooful. Kon Jaalibatul Maraaxib di xasida goo xam ne xasida gu baax la ci jamono ji. Ndax ni suñ borom ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihi li wacci rabbi. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan ki jàng sama xasida gi nang ko tarbiya. Waaye daan ni ko wahab lahu jumlatama taxtaaru lahu la dayka innakal muxtaar. Yow Yàlla, ki jàng Jaalibatu Maraaxib lu mu la ñaan nanga ko may. Daan ni wal tux ni nii biha kasa han haati wala tag fi xayra busarin jihaati. Yow Yàlla, ki jàng Jaalibatu Maraaxib nanga ko may loo xam ne du gis kenn ba di ko ñee. Wa defan bi xabla too joxe laay ila siwa xaari antal mooy waxul woon yaqro maa yax bitu bii sa yaajum luy sutu. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ki jàng Jaalibatu Maraaxib na nga ko sippil ay bàkkaaram. Bila asan wala jawan wala xaral wala xidan wala balan wala dara. Kenn du ko jàng di am balaa, kenn du ko jàng di dof, kenn du ko jàng di am balaa wala ngay dof. Loolu du samay wax, wax Sëñ Tuubaa la, moo ngi koy wax ci xasida gi. Bila asan wala jawan wala xaral wala xidan wala balan wala dara. Xasida gi moom jàpp naa ne moom xajut ci ab jotaay. Te ñun lu tuuti rek lañ ci xam. Waaye ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba li ñu si yéene ñu mottali ko.
Waaw, loolu ko tedd ki naan yasir li seyril wara maxtaara maa baaxiyan jaal lahu muxtaara. Di nuyu sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla fi yàgg te ànd ak wér lool sax. Di wax ni sëñ bi bëggoon nañoo ñëw ci olofal yi, olofalu sëñ Moussa Ka. Bëgg nañ cee ñëw wala bu sëñ Bay Jaxate. Xam ni tamit loolu dafa am solo, ndax am na ñoo xam ne si dégguñu arab. Waaye tamit olofal yi nga xam ni dañ ko cee tënk ci jaar-jaaru sëñ bi ak li sëñ bi bind. Ñu barkeelu ci rek.
Ku man na ñëw santale ma, ku man na ñëw taggale ma sëriñ bi, ndaxte may na ma lu sama xel mësula dem. Ku man na ñëw santale ma, ku man na ñëw taggale ma Sëriñ bi ndaxte may na ma lu sama xel masula dem. Ku mën na ñëw santale ma, ku mën na ñëw taggale ma. Sëriñ bi ndaxte may na ma lu sama xel masula dem. Bett na ma ki mbég yu rëy, xamal na ma ti may yu rëy yu kenn xamul nag na mu doy. Man waaru naa waaru ngërëm, ngir man dama ñëw di ko ñaan, tanaa ko may ma li ma ñaan. Mu fas ñi sas la ma ko ñaan ak la ma ñaanul ni ma am. Kilee yewen kilee tabe, day faji lor ak a fabe, te du waral nag mu yabe, kenn du fi dégg ak kemam. Yal na nu far liram laram bu set bu rabbi ab xolam, bu saxa sax ci ndigalam tey bëgg a nekk di kemam. Yal na nu far di ab laram bu set bu tabbi ab xolam, bu saxa sax ci ndigalam tey bëgg a nekk di kemam. Yal na nu koy sant ka gëm, fa waka def la mu gërëm, mu dinu dolli ak ngërëm te dinu fab jëme kanam. Lu manti am yal na ñu jot ñañu rawoon ñépp ta jot lanu rawoon ci aw yu te mujj jiitu yóbbu ndam. Waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee, tinul ñépp yow boo tinoo Yàlla tin. Waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jeex, tinul ñépp yow boo tinoo Yàlla tin. Te nit ñépp a ngi yox yoxee kay ragal, jugal ramm baa gëm yi dem ñépp bon. Bu ab sàmm ne cell jur gépp dal di jeex, bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon. Ba ñuy dëddu kër baaya kii ndey di ñëw, wutuk mucca tax mbaalu ni wut si far. Ba ñuy dëddu kër baaya kii ndey di ñëw, wutuk mucca tax mbaalu ni wut si far. Ñu ituwaat baax di jéggalu. Loolu day bayit sëñ Bay Jaxate yoo xam ne nee nañ jamonoy sëriñ bi bi mbas mi amee, sëñ Bay Jaxate dafa jug ni ko nag waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee. Daal ni ko tinul ñëpp yow boo tinoo Yàlla tin. Daal ni ko te nit ñëpp a ngi yox yoxe kay ragal, jugal ramu baagam yi dem ñëpp bon. Nee nag bi mu ko waxee rek sëriñ bi daal di faj saafara mbas mi, bind aw bayit jox ko. Balaa ba néeg nee nañ fa la yam. Mu daan nag daal di gestu ndaw ñi, daal leen te waxtu wi ndaw lu gàttum xel lu kenn yarul moo ci wëree loo ko dox yeewul te daal di beru. Mooy sunu son boobu nga xam ne génnee nañ ko ci waajtaayu korite wi. Ñooy tubaat baax di jéggalu.
Xam nga wax nga lu am solo, wax nga tamit sëriñ boo xamee ni si mën na sëriñ di sëriñ Bay Jaxate daan na wax naan am kilifa moo li am solo. Boo ko amee am nga solo, waaye boo ko amul amoo solo. Kon dañuy kontaan bu baax ci wolofal yoon nga xam ni sëriñ Bay Jaxate moo ko def. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem ak njabootam ak njaboot Cheikh Khadim yëpp. Di wax ni bëggoon nañoo nag balaa ñoo jeexal jotaay bi rek nga ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Dese nañu daanaka 6 minute. Boo ñu mënee ñëwal ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax waa Sen Média dafa bëri ay Baay Fall. Waaw, mu ne dafa bëri ay Baay Fall rek, Baay Fall xam nañ seen bopp. Bëgg nañ nga ñëw ci baax ci wolofal yi nga xam ne ni waaye nañ ko tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaaraama Cheikh Ibra Fall Baabil Muridina, yaa tax ñu mos meññatum Ahmadu Bay xalangu. Jaaraama Cheikh Ibra Fall Baabil Muridina, yaa tax ñu mos meññatum Ahmadu Bay xalangu. Te lii ma wax seetlu leen ba ñépp ne sang lañ, ka jóg ni mooy jaami jaamam gaa yi kenn dabu ko. Te lii ma wax seetlu leen ba ñépp ne sang lañ, ke ñëw ni mooy jaami jaamam gaa yi kenn dabu ko. Du moyu gaa yi di wut ab sangam ba ni noos, jàpp ko far moom ka gaa yi kenn balu ko. Kookaa di Seex Ibra Faal Baabil Muridina, yaa tax ñu mos meññetum Ahmadu Bay xalangum. Jaaraama Seex Ibra Faal fekk na bam ñëwagul, dandaa fi def Ahmadu waayam ja ku jug bëggi ko. Te lii ma wax seetlu leen ba ñépp ne sang lañ, Ka ñëw ni mooy jaami jaamam, gaa yi kenn dabu ko. Seex Ibra Faal mi ngi di sëriñ bi daal mi ngi nii. Tax na ku koy bañ itam dee noppulooy la ca gën. Tax na ku koy bañ itam dee noppulooy la ca gën. Jëfam ji moom fees na duniya, bañ gi moom matu ko. Tax na ku koy bañ itam dee noppulooy la ca gën. Jëfam ji moom fees na duniya, bañ gi moom matu ko. Ituwaat baax di jéggalu. Cheikh Ibrahima Fall moom di ñaan Yàlla na suñu borom sopp, may xol boo xam ne buñ ko gënee sopp rek. Ndax yaakaar naa ko ni baabul muridina. Baabul muridina nag ku jëm ca yoon wa faaw nga jaar ca yoon wa. Ñu ngi tubaat baax di jéggalu.
Waaw, boo gisee nag ñu tudd Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun dañ koo bëgg lool. Ndax téereem boobu mu tuddee Jazbul Murid, xam ni Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko bind ci loxoom. Di borom xam-xam. Waaye nag nekkoon koo xamee ni li sëñ bi daan wax rek, minhum murabbin muraqin bi isharati. Li ko may loolu ci yoon bi nag tur bi mooy liggéey gi mu liggéeyal ku tedd ki di Cheikh Ahmad Bamba. Kon loolu boo gisee ñu wax ko ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am ñu koy safoo. Ñu koy tiitaroo. Moo tax mënuñoo def jotaay ba pare te maanaam ñu waxoon ñu ci Maam Cheikh Ibrahima Fall te doyaluñu sax, xam naa dañ ci ñëwaat. Ñu bëggoon rek sëñ bi di la wax ni maanaam yan way ngay gën a way, xasida yi ak wayu olofal yi, yan nga ci gën a way daal?
Waaw, nga xasida ak olofal ci lañ nekk. Olofal yi kii it mooy mel ni olofal suñ Bay Jaxate yi. Ci lañ ëpp lu ñuy jàng ndax olofal suñ Musaa Ka yeeg yooyu. Ndax sëñ Tuubaa da daan wax naan sëñ Bay Jaxate sama làmmiñ lay waxe. Ñu am ci ndigal comme ni ñu amee ndigal ci xasida yi. Nga xam ne sunub sëriñ dañu ci soññi. Naan ñu olofal deen ko fonk. Ak sëñ Mahmoudane Amar Fall Mbàkke. Dëkk fii ci Louga. Di koo xam ne sunub soppe la. Sunub xarit la lool, di sunub sëriñ. Baax lool, jàpp ñu te Sëñ Tuubaa tax. Naan ñu olofal yi dee ci góorgóorlu. Olofal yi lu baree baree bare dama ciy soññi. Naan ma dee ci góorgóorlu ndax fi jamono toll olofal rek moom nga mën a wax nit ñi ñu déglu ko. Te ku mel ni sëñ Bay Jaxate wala Seex Sàmba Jaara Mbay wala sëñ Musaa Ka wala sëñ Mor Kayre, ñooñu ndigalul Sëñ Tuubaa lañ ci amoon. Te dañ ko doon def rek te Yàlla rek tax. Kon looloo tax ñu nit ñu koy jàng ngir di taas seen barke bi nga xam ne amoon nañ ko. Daal lañuy wax ci wala ci njàng mi.
Waaw, xam naa ni balaa ñoo tàggatoo rek ñu bàyyi la nga yëg ci war beneen xasida bu mënee am tamit lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu xarra wa inni ahmadu, wala beneen sax buñ ko amee. Laataa ñoo tàggatoo.
Yëkkati. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Astaghfirullah bihi. Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahirin wa min uyub. Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahirin wa min uyub. Sahaltu bihaqi wajhi llahi maghfiratan min jumlatil manai. Tubtu lahu min jumlati sakhairi mahal kabairi wa min damairi. Xaafiru lighfir kulla ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma. Fahimni al-ilma wa zidni ilma wa hamalan wa adaban wa fahma. Rabbi yaliksi fil ulum nafi'a waj'al hayati min shaqa'i mani'a. Iksif li al asrara wal khawamida ya khayra man kasafa sirran ghamida. Lijma jamia ma tafarraqa lada xati min alxayri wa safi alxalada. Li xullada tafakkuri al ahsama ya rabbi bikun walta'ziman ghalamiya. Abli ya akramu fi tilawa xayran kasiran minka wal alawa. Barik li allahumma fi hayati waj'al fuadi watana al ayati. Abli ya kawni bisra kulli man yatubu wali sawaa'ira abi ma luyub. Qabulan akuna bihi ta'iran min adh-dhunubi wal ma'adi wal afati hatta adkhulul jannata allati u'ida muttaquna bi rahmatika ya rahmanu ya rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Di borom Tuubaa.
Waaw, ñu may la nga tàggatoo.
Waaw, ñu tubaat baax ci loolu ñu kii Dañu baaxoo yëkkati xasida te tiimun ko, ndax nee nañ boo koy jàng suñu borom day bindal yiw bët yi ak làmmiñ wi.
Macha Allah.
Nga xam ne loo tax duñ ko baaxoo def.
Macha Allah.
Bu ñu tiim rek la ñuy kii. Ñoo ngi santaat mbokk taalibe yëpp nag. Di santaat baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii seet si ñu. Di sant Sëñ Tuubaa baax ci boole gi ñu boole ci boppam. Waaye xasida yi mu jàngaloo. Di ñaan Sëñ Muntaxaa mu yàgg fi te wér. Waaye di sant soppe yi ak xarit yi nga xam ni Louga gi ñu nopp nekk ak ñu bari ñoo xam dañuy béggee suñ jëmm ji rek te Yàlla tax. Ñoo ngi ci sant mbokk taalibe yu bari nga xam ne ba lii xewee rek ñu baree bare dañ ñuy woo di ñu jox addiye te Sëñ Tuubaa rek tax. Te loolu sëriñ bi tax ñu koy def. Moo tax ñoom duñ ko bëgg sax ñu koy wax. Waaye di leen ñaanal Yàlla na Sëñ Tuubaa teel boppam ci barke borom Tuubaa. Xaside yi daal Yàlla na suñ borom saxal. Di leen sant bu baax nag yéen seen Média TV. Di ñaan seen liggéey fa ngeen ko bëgg eggale, Yàlla leen ko suñ borom eggal ci barke borom Tuubaa.
Waaw, gannaaw gi nga xamee ni yëkkati nañ jotaay bi di ñaan ci ñaanu si Alxadim waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saarixiina min al xayrat yàllahu, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal ki nga xamee ni moo doon Serigne Saliou Baar, di ko ñaanal Yàlla fi mu bëgg a àgg Yàlla dafa àgg ak jàmm. Di wax ni waa seen Média TV gën nañoo amante contentement ci yow gannaaw gi ñu la dalal.